Leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot na mbokk yi ba tegal, ñu ànd ak Seydou Nourou Ba ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. Seydou, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar Fall. Mbokku jàngeen jëf, dal leen jàmm. Bis ma leen ci xibaar yi. Barthélémy Dias min jële ca mairie bu Ndakaaru daal dina dànkaafu ne ñi ko bëgg a jëlee foofu dinañu xam ne seen loxo dina takk laata mu fay jóge wala ñu am lu ñu bëgg. Barthélémy Dias nag ne xalaatul dem siège foofe ci Assemblée nationale, donte na sax yoon su ko mujjee jox ay dëggam daal du dem foofe ca toogaanu Assemblée nationale. Li nag di ay kàddu ministre bu ñu dénk fonction publique jëm ci yoon bu ñu jël ngir daal di samp fonction publique locale, na yëfi daanaka yegg si na léegi mu daal di yegg. Examen bu jëm ci loi des finances 2025, budget yi du ministère culture, jeunesse ak sport, waaye tamit ministère de la justice ak hydraulique daal dina yokku. Leeral ci biir xibaar ñaal pat xibaar yi, Cheikh Tidiane Diagne, tàggataram yéene kay Modou Mouhamed Ndiaye, technique Abdou Thiam, May Samba digital. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Ñëwaat ci Barthélémy Dias, niki démb ci ngoon yëkkati na ay kaddu gannaaw bañ ko jëlee ca Assemblée nationale, naka noone ca bopp mairie bu Ndakaaru. Mu sax daal di dànkaafu ne ñi fi toog tey daal nañu xam ne seen loxo dina takk laata ñuy am li ñu bëgg. Barthélémy Dias waxaat daal li nga xamante ne waxoon na ko mooy xalaatul dem toog foofee ca Assemblée nationale. Dem waxtaan ak ñii di waa Sen TV ak 7TV, ñu déglu ko.
Su ma bokkuloon tey ci élection législative, lii yëpp du ma dal. Wante Yàlla suy defar day mel ni kuy yàq, parce que déjà Assemblée nationale, xalaatuma woon toog Assemblée nationale. Man suma lettre de démission le 2 décembre ba ñuy installé la 15e législature, mi ngi woon suma biir poche.
Pourquoi avez-vous tardé alors à la déposer?
Mais j'étais à Saint-Louis, dama demoon suma procès garde du corps yi Saint-Louis. Te wax dëgg Yàlla, entre dem Assemblée nationale pour une installation d'une 15e législature où je ne comptais pas siéger, parce que ak dem taxaw suma ay 83 gardes du corps, j'ai opté pour la deuxième option. Donc tey ensuite may biralaat kàddu yi, recours yu ñu introduire, même suma justice mais suba ndam ci Assemblée nationale, du ma fa siéger. Joxe naa suma kàddu ba pare biir Sàmm Sa Kàddu, te suma colistier ñu ngi may dégg. Ma joxewaat suma kàddu askanu Sénégal, teg ci nag le sens de ces recours mooy pour xam est-ce que tey Sénégal am na justice wala amul justice. Du ma moroomu préfet de Dakar, te mu ngi may dégg. Le ministre qui assure la tutelle, kooku nag tout de même il est au-dessus du préfet, amul sañ-sañ mën ma jëlee ci mairie de Dakar. Président de la République kese moo mën a jël décret. Musu leen dégg décret préfectoral, musu leen dégg décret ministériel, arrêté ministériel, arrêté préfectoral, décret présidentiel. Maintenant ñoom lu ñu bëgg tey, dañ ma bëgg a jëlee ci mairie de Dakar, wante bëgguñu tàqal seen loxo yi.
Situation ca mairie bu Ndakaaru daal di jaaxal kuréel bu boole organisation société civile ngir ay élection. Ci am nag ab communiqué boobule kuréel daal ne jot na ab délégation bu conseil yu ay conseils municipaux daal di xamal ne li ñu daal di tere nit ñi yegg si foofee ca hôtel de ville ba daal, loole bu dee am na teguwul ci yoon, tegul tamit ci respecté lépp luy àq ci wàllu constitution, rawatina sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi. Ba tey kuréel boobee daal ne dogal bi nga xam ne préfet jël na ko ngir jële kii di Barthélémy Dias foofee ca mairie bu Ndakaaru, loole dafa dal teguwul ci ay jéego yu war a tere ñu daal di tere ñii des conseils municipaux yegg si foofee ca mairie ba. Ñuy nag o kilifa yi daal fexe ba gën a bàyyi xel ci aar li nga xamante ne moom mooy intérêt public, waaye tamit daal di sàmmonteeg respecter droits fondamentaux fii ci Sénégal. Ñu wutali ville bu Rufisque, moom it daa amee jafe-jafe ci wàllu koppar. Loolu sax moo waral ba mairie ba mënul jamono jile yeggali programme bu jëm ci 900 million ak fanweer yi nga xamante ne war na ko am ngir ay tali foofee. Waaye terewul jot nañoo daal leeral ay quartiers yu bëri foofee ca gox ba. Omar Cissé nag doon amal dox mu ñemmee ko ci wàllu liggéey boobee. Leeral yi ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu lëndëmoon kurus tey ji nag ci Tëngéej, quartier yu bëri nag daal dinañuy leer. Lii nag jaaree ko ci programme bi ñu duppee Rufisque Ville Lumière, te mairie ville nag daal di koy amal. 136 quartier yi nga xam ne nekk ci dëkk bi yépp la ñu fas yéene leeral, bu ñu sukkandikoo ci Oumar Cissé.
Ku ne éclairage la nga wax sécurité. Yàgg ngeen dégg agression, yàgg nañ dégg lu ne. Ñun bi ñu jëlee dëkk bi dafa lëndëmoon, Yàlla nag di ñu suturaal, ndax it commencé nañ par grande artère daaw, liggéey ci liggéey bu mucc ayib, 9 kilomètres grande artère ñu def ko éclairage public bu moderne, tàmbali quartier yi, 136 quartiers yi ñu avancé nañ ci bu baax, mais am na lu des, ñu ngi ci góorgóorlu, am yéene ñaan Yàlla mu may ñu kattan ba ñu bañ a bàyyi benn quartier, na yëpp leer ci dëkk bi mën na ne.
Tey ji nag mairie bi mu ngi jànko teg ay jafe-jafe yu tar jëm ci wàllu ñàkk koppar. Moo tax nag programme bi mu amoon ngir defal yenn xàll yi Dañ koy daal di bàyyi nag ba jëmi jamono.
Amoon nag yéene bu mag ci tali yi. On avait dit si des 9 kilomètres de voirie, parce que ba ñu tàmbalee Nimzatt muy succès, ñu am 9 kilomètres de voirie, 730 millions am si kooku suñu yéene loon. Léegi dina gën a jafe, mais jàppaleen daal ci tënk comme li ñuy waxoon population yi rek, ne leen boo la ñuy falee daal, bés bu Yàlla sàkk dinañ nekk ci dëkk bi ak yéen bu defar. Ñëpp yëg nañ situation bi ville bi nekk. Pour ñun du excuse pour ñun. Tey la ñu gën a taxaw ne leen danañ defar.
Jafe-jafe yi nga xam ne moom la Tëngéej di jànkoonteel jamono jile, danañ ko gën a leeral askan wi ci conseil municipal bi nga xam ne ñu ngi koy waajal 21 fan ci weeru décembre bii. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Ministre di daal wéy di daal di taxaw ca commission des finances ak contrôle budgétaire foofu ci Assemblée nationale ngir daal di taxaw défendre seen budget ngir at 2025. Culture, jeunesse ak sport bokk nekk ci benn ministère, am nañu budget bu toll ci 80 milliards ak ñeent. Justice moom daanaka budget am daal nañ ci yokk 5 milliards. Naka noonu ministère bu hydraulique ak assainissement, budget ba yokku na. Amadou Sabar Ba ci ay leeral.
Bassirou Diomaye Faye, ba muy yootu nguur ga, waxoon na ne bu ñu ko tabbee dina indi réforme yu mag ci wàllum yoon. Moom mii nag dafa mel ne loolee ba tey ma nga ca, ndax ministère bi ñu dénk wàllum justice, budget mi yokku na ci atum 2025. Yokk googu toll na ci 5 milliards ak lu tekk. Boobu le projet de budget nag ci atum 2025 bi mi ngi toll ci 97 milliards yu teg 797 millions. Boobu yokk ñu nemmeeku, ñu njort na ne lépp lu nga xam ne tënkoon nañ ko ci assise ya, maanaam ay recommandation, dinañ ko ca doxal. Bokk na ca yooyee ñu xoolaat pouvoir procureur ak ñi ñuy tëj lu yàgg te kenn du leen àtte, waaye ñu criminaliser lii di délit foncier yi. Code de la famille bi ñu xoolaat ko, ñu instauré tamit benn juge de liberté ak yeneen mesures yoo xam ne tukkee na ci yooyu les assises. Geneen ak yokkute goo xam ne toll na ci 3 milliards ci budget 2025 bu ministère bu hydraulique ak assainissement. Cheikh Tidiane Dièye mi koy jiite nag, lañu ko natal ci atum 2025 toll na ci 136 milliards yu teg 335 millions ci suñuy koppar, nga xam ne dina mën a jublu ci liggéey yi. Bokk na ca ba ca gën a jafe, gën a jàmp, mooy mbënd mi, waaye tamit dëkk yu bëri nekk ci réew mi mën na am ndox mu baax te sell. Ci atum 2025, jeunesse, sport ak culture, ñoom ñett ñooñee ñu boole leen ci benn ministère, ñu ngi leen nattal seenu budget atum 2025 ci 84 milliards yoo xam ne teg na ay millions. Moo ne de ci nguurum Macky Sall, département sport cote moom amoon na budget boo xam ne tolloon na ci 42 milliards yu teg ci atum 2024 bi. Formation professionnelle nag, projet de budget bi ñu ko nattal ci atum 2025 bi wàññeeku na lu tolloo 80 milliards. Fi mu toll nii, budget bi ñu ko nattal atum 2025 toll na ci 471 milliards yu teg 990 millions. Buñ ko méngaleeg bu atum 2024, nga xam ne budget ba tolloon na ci 552 milliards 765 millions. Yooyu lay xibaar tukkee ci document bi nga xam ne publier nañ ko ci site bu ministère des Finances et du Budget.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Syndicat bu boole liggéeykat yi ci mairie yi nag di daal di gina fàttali lu jëm ci fonction publique locale. Ministre bi di Moussa Balla Fofana di leen oo ñu daal di ànd ak ki dal, ndax engagement bi nga xam ne jël nañ ko, dinañ ko yegg, dinañ ko matal. Mu doon nag jiite ab forum jëm ci ay partenaires ca commune bu Touré Mbonde, waaye tamit daal di xibaar ne yoon bi ñu jël ngir fonction publique locale daal di samp daanaka yegsi na. Mu ngi ci micro bi moom mi di Balla Fofana, Moussa Balla Fofana ak Babacar Diouf.
Kon bu ñu nekkee ci naal yooyu jëmee ci nu ñuy jëmbatee koom, ñu gis ab gox-goxaat bu ñëw di waxtaanee forum bu nga xam ne lam ci jublu mooy teg ay projet ak programme yoo xam ne day tax ñi yor seen alal ñëw def ko ci gox bi. Wolof Njaay nee na ku bëgg ku foofu kuy wut fu mu fanaan ak bu ku bëgg ko wéetali tëjal bunt bi, du leen di jotale. Ndax ku ne forum bu nga xam ne da nga koo teg ci koom ak développement, wax accompagnement gouverneur, préfet ak service yi bu ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ñu gën a taxaw bépp maire boo xamante ne rek yaa ngi dépassé sax rôle nekk maire di gérer administration, mais yaa ngi dugg ci lépp lu nga xam ne koom la. Bañ ñu tabbee dénk ñu mbirum ministère collectivité locale yi, bokk waxtaan wi jëloon na temps, ndax fonction publique locale bañ ko jëmmalee ci décret présidentiel 2011 ba su jonn Yàlla tey nekkul lu ñu jëmmal nañ ko waroon a jëmmal. Diggante bi maire yi di recruter, tey jii am nañ 16 000 personnes yu ñu recruter. Boo xaymaa rek indemnité bu yooyu ñuy wax, bu dee réellement dañ jàpp ne ñëpp ay fonctionnaires lañ, yegg na ci 61 milliards. Mu doon loo xamante ne nii càmbar ga ca war, gëstu ga ca war dafa dépassé sama ministère, ndax kat ñiy liggéey ci collectivité locale yi du ministre bi moo leen employé, maire yi ñoo leen employé. Benn ba ca topp, buñ ne fonction publique, fonction publique dafa am ministère bu ko yor, muy ministère fonction publique, war a càmbar ak daganal lépp lu fa war a am. Te liggéey boobu Des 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 encore. Te bu ñu waxee mbiri koom, ministère des Finances da ciy dugg, am lu mu ci war a wax. Donc liggéey la boo xam ne ñun xëy na ñun ñoo ne ci digg bi, war a jokkaleeg ñëpp ba ñëpp déggoo, mais la ci ëpp ci liggéey bi, fonction publique, ministère des Finances ak primature bi nga xam ne premier ministre mooy jëwriñ ju mag ji, moom mooy valider lépp lu ñuy def.
100 boo jël 50 ya ci ñi ñàkk seeni bakkan at wu ne, du li koy waral mooy ay feebar yoo xam ne du sax wàlle. Di nag ay kàddu ministre de la Santé action sociale. Hypertension mu ngay faat 100 boo jël 30 ci ay doomu Sénégal. Diabète mu ngay faat 100 boo jël daanaka lu ëpp ñett. Cancer mu ngay faat ci mim réew 100 boo jël 11. Ba tey di kàddu Ibrahima Sy. Mu nag jàpp ne daal faw ñu daal di ñu ngi tàmbale lancé ab digitalisation, maanaam fexe daal ba jaaxee ci xarala yu bees yi ngir système sanitaire bu mucc ay fii 2025. Day kàddu yu mu amal ba ñu daal di jeexal premier congrès fii ci Sénégal jëm ci wàllu médecine militaire. Ibrahima Sy ak Omar Mbow.
Les maladies non transmissibles sont responsables de plus de 50.
Feebar yu ñuy woowee non transmissible, 100 boo jël genn wala ci doomu aadama fii ci Sénégal yi faatu, ñoom ñoo ko waral. Boo jëlee hypertension bi nga xamante ni feebar buy gaaw a reyaate la, dafa bon ci doomu aadama. Lu toll ci 30% doomu aadama ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan. Diabète bi 3,4%. Cancer bi itam moo ngi rey, ndaxte 11% ci doomu Sénégal ñi faatu, cancer moo leen rey. Loolu yëpp nag, xam ngeen ne lu metti la, te it dañ ci war a jóg. Ci noonu nag ñun xalaat nañ ne yooyu les chiffres nag day wane ne kon maladie yooyu ñuy woowee maladie non transmissible dafa rek daal di jéggi dayoo. Ñun nag tooguñu, ñu ngi jug pour xool nu ñuy def ba rek faagaagal ko. Ci noonu nag la ñu xalaate jaarale faj mi fi nga xamante ni moom mooy xarale yi. Moom nag la ñuy woowee stratégie nationale développement 2025 2029. Ñu digitaliser li nu mel ba rek xool gën a baral liggéey bi ak it ak fi mun a nit mun a toll, médecin fu mu mun ci nekk mu war a xam jokkalante itam ngir rek ñu mun a faagaagal feebar yi nga xamante ni jamono ci ñoo ngi lore te it ñoo ngi faat bu baax a baax doomu aadama yi fii Sénégal.
Ni ñu caxat-caxatee suuf si foofe ca Kayar moo waral ba ay ndaw daal joxati baaraamu tuuma maire bi ne moom moo daal joxe 400 hectare jox ko ab promoteur immobilier buy wuyoo Mamadou Abdoulaye Guissé Oumar City. Ñu Oumar City ñu sax daal signé ab convention ci wàllu woowee. Moom la ñu xam le ni kii démb ngir daal di ko naqal da mën a fakkar seeni waxtaan. Cheikh Anta Diop.
Ay ndaw yu bokk ci Pastef fii ci Kayar jàkkaarloo ak taskati xibaar yi. Meeru dëkk bi di Kayar dafa jël lu toll ci 400 hectare suuf jox ko ab promoteur te conseil municipal bi yëgu ko. Mamadou Mbengue yor kàddu Pastef fii ci Kayar.
Li nga xamante ni dafa jéggi xelu waa Kayar mooy affaire Omar City bi ak ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Guissé. Abdoulaye Mamadou Guissé, ku ne xam na ni da nga koo jàpp si li nga xamante ni moom mooy ay mbir yu doy waar. Mu nekk waa joo xamante ni ku nekkoon di nax population Sénégal la, di jël seen alal. Ki nga xamante ni di sunu maire di Alioune Ndoye Gass, si ay vidéo yoo xamante ni mi ngi daw si réseaux sociaux yi, mu taxaw ak moom joxe assurance mboolem koo xamante ni population Kayar la ni kii ku mat a wóolu la. Affaire Omar City bi na génn leeral askanu Kayar lan moo xew. Kon lawoon woon na dootuñu ko bàyyeti lenn si suufas Kayar mu koy doxalee nu mu ko neexee ak mboolem ko mu àndal. Ba pare Alioune Ndoye Gass ni ko ni dina ñëw fii nii def fi li nga xamante ni moom mooy pose première pierre. Xanaa pose première pierre kenn du ko def si waxi kase.
Ñoom ñi de nee nañu mbir mi dafa tey xel te lëndëm na lool. Ñuy sàkku ci maire bi mu gën a xóotal mbir mi, indi ci leeral ngir gindi waa Kayar.
Protocole bi nga xamante ni Omar City ñoom def na ko si seen site internet di xamal ni am na protocole boo xam ne dox na si digganteem ak maire, na génn leeral lan moo xew.
Ndaw Pastef fi nekk fii ci Kayar de nee nañu duñu dellu ginnaaw ci xeex bi ñu sumb. Daañu def seen kéemtalaay kàttan ba lépp leer. Bu fekkee ne suuf si dañu ko joxe, ñu delloo ko waat waa Kayar. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Maire bu Kayar moom daanaka tontu na bu ñu nekk sukkandikoo ci porte parole ba dal di Ibrahima Guèye, secrétaire municipal ba, ne maire bi mosul signé convention ak ñi ñu tuddee Oumar City. Leeral yi ak moom it di Seydina Babacar Lay, ndéglu ko.
Ay doomi Kayar jóg def point de presse wax lu wuuteeg ni mu amee.
Pour ñaawal loolu moo tax ñuy tontu. Li ñuy jëkkee mooy ci affaire Omar City bi. Am na ku tudd Adama John, moom moo xamanteeg doyen Guissé, moo ko présenté ak maire. Mu xamal monsieur le maire ni ko dañoo am benn projet de logement sociaux, 100 000 logements yoo xamante ni si nii mën nañ fexe ba Kayar bénéficier wu si 10 000 logements. Maanaam logement sociaux, boo ko déggee, mooy kër yoo xamante ni dañ koy defar di ko may askan bi. Mu ni mën na cee may Kayar 10 000 kër. Yaakaar naa loolu, képp koo xam dañ laa dénk ab commune, ab partenaire ñëw wax la loolu, bu nekkoon ba Kirikoro di nga ko dem seeti pour jéem a indi loolu si sa gox. Loolu moo waral au mois de novembre maire dem foofu au centre Colin Powell pour rencontrer le doyen Guissé, mu expliquer ko projet bi naka lay demee. Ce Guissé la benn imposteur la, maanaam benn nit ku nga xamante ne si la day mbubboo lu mu doonul. Dafa bëggoon a nax maire, mais Yàlla dogal na ni maire doful. Maire daf ko wax ni que da ngay ñëw Kayar, nga daje ak le bureau municipal, expliquer leen projet bi. Bi mu ñëwee, man la maire woo, Ibrahima Gueye, Souley Sow, Coulibaly, Serigne Modou Diop suma juumul, ak le maire lui-même. Guissé bi muy ñëw mu ngi ànd ak yeneen ñetti jigéen ak benn maire buy wax ni moom mooy bàjjenu Diomaye Faye. Ñu recevoir ko ci salle bii la woon. Moom Guissé nee na projet bi état yëg na ko, d'ailleurs am nañ sax audience ak le président de la République. Ci la génne convention yi, mu nekk ñaari exemplaires yoo xamante ni si moom bi muy ñëw signé na ko ba pare. Dafa jàppoon moom ci xelam ni day signé, mais signé place bii la signé moom def si kaseem, beneen place bii mu bind si turu maire, maire waroon a signé fii def si kaseem. Boo xoolee amul signature, amul dara. Kon bu ñu nee maire dafa signé ak moom protocole, c'est faux et c'est archi faux. Maire musul signé ak moom. Ñi nga xamante ni si dañoo jóg di yàq xelu Kayar waay nañu arrêté.
RFM Sport.
Dalal Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaj Seydou Nourou.
Aw ñu tàmbati.
Dañu koy dal door rek football ak xibaar yu ñeel équipe nationale locale bu Sénégal, doon champion d'Afrique en titre ci li jëm ci wàllu CHAN bi wii ñu wees woon. Ñoom nag fi mu toll nii nag ñu ngi ci wërgal bu mujj ngir xëccu bokk ci championnat d'Afrique bi nga xam te ni danañ ko amal ci atum 2025 bi. Waaye jàppale nag ngir loolu daal di antum, foofu rek suñu ndaw yooyu le di joueur équipe nationale locale yi mën a am ndam si jogante yi nga xamante ni moom moo nekk seen kanam, di ñaari jogante. Bu ci njëkk bi nag dimanche bi lañ koy daal di amal seen diggante ak Libéria foofu la ca Monrovia. Ñaareel ba nag dañ ko daal di amal kon bokk niki semaine bee nee di ñëw, maanaam weekend bee nee di ñëw, fii nii ci Ndakaaru. Bu ñu ca génnee nag danañ mën a bokk ci nga xam ne daal moo di CHAN bi ngir mën a défendre seen titre gannaaw ba ñu ko gagné woon ca Algérie niki atum 2024 la woon, ci njiitalu ki nga xam te ne moo di Papa Thiaw. Leneen li nga xam te mën nañu ko waxtaanee ci xibaaru tàggat yaram yi moo di lii di Coupe de la Ligue bu Angleterre. Ni ki démb nag nañ doon amal jogante bu mujj ci quart de finale yi, diggante Tottenham la woon ak ñii di waa Manchester United. Tottenham moo ko mujj daan 4 bal ci 3, di jongante bi nga xamante ni bëri woon na loolu bit match à rebondissement. Ki nga xam te moo di Pape Matar Sarr di doomu Sénégal nekk ca Tottenham nag, moom jot naa jouer ba match bi daal di jeex. Gannaaw ndam boobu nga xamante ne nag waa Tottenham daal nañ ko am, qualifié ci wàllu demi-finale, danañu fekk équipe bi di Arsenal, Liverpool ak ñi di waa Newcastle. Bu loolu weesoo, ñu waxtaanee lii di championnat national bu Sénégal di Ligue 1 bi. Neuvième journée bi nag danañ ko daal di door niki weekend bi. Waaye seetlu bi moo di équipe bi di Walidane bu Thiès daal di yéeg ren gi ci Ligue 1 bi, ma ngay amal ab jéego gu am solo. Fi mu toll nii sax moom moo féetee si ñaari place bi ci classement bi. Waaye nag ñoom nee nañu seeni objectif moo di desandi ci Ligue 1 bi, maanaam maintien. Loolu nag ngir mu antu itam foog ñu wéy di amal jogante yu ni mel, di ami ndam. Ba tax nag fi mu toll nii seen diggante ak Guédiawaye Football Club dikki weekend bi doon na jogante ko am solo, ñu nar kaa amal foofu la ca Stade Lat Dior bu Thiès. Dañuy daal di déglu sax seen entraîneur di Souleymane Sélé Dieng.
Ñoo ngi joué championnat bu baax ci début bi. Ñoo ngi soog a ñëw Ligue 1. Suñu objectif peut-être maintien. Donc maintien nag da ngay jël match par match. Maintenant bi ñuy ñëw, xam nañ ne ay équipes yu ñu gën a pare ñoo fi nekk, yu ñu gën a mag. Mais ñun dañ ne ñun on a rien à perdre. Ñoo ngi soog a ñëw, mais suñu objectif maintien la. Ñeneen ñi peut-être seen objectif monté la ñuy ñeneen, mais ñun suñu problème mooy match la ñuy jël par match, essayer au moins jouer sans complexe, essayer jël maximum de points possible ci phase aller bi, parce que xam ne phase retour day jafe, équipe bi dañuy gën a defarwaat. Donc fii ñu nekk ci phase bi nga xam ne peut-être ñu bari xamaguñ ñu wala ñu ngi jauger, donc ñu essayer jouer crânement suñu chance, jël le maximum de points possible. Guédiawaye la ñuy recevoir comme ni ñu recevoir Teungueth, ñu recevoir ko Pikine. Dañuy jéem def lépp pour gagner leen. Bu ñu leen mënul gagner aussi, ñoom ñu fexe ñun buñ ñu gagner. Mais football xam nga moom kenn mënu ko garantir. Mais suñu problème mooy jouer ak mag ñooñu, rivaliser ak ñoom, bañ a jouer ak seen tour, xam ne football li ci am solo mooy ci biir terrain.
Ñu daal di waxtaanee jafe-jafe yi nga xamante ni ña yeewoo ca Dagana ñu ngi koy dund ndax ñàkkum lii di jumtukaay yi nga xamante ni dañ fa mën a amal seen tàggat yaram. Ba tax nag ñi nga xam ne ñoo di responsable politique yi nekk foofule, la ñu bëgg nag moo di ñu daal di leen taxaw ngir bu ko daa defee Commune bu ne daal di am li nga xamante ni daal moom moo di stade bi nga xamante ne dana nekk aux normes. Dañ ci daal di déglu kenn ci autorité politique yi nekk foofu la ca Richard Toll, di Mandiaye Niass, ci micro Mamadou Diagne.
Département Dagana, mën naa wax grenier la ci wàllu football. Il y a de grands talents ci département bi, mais fii dafa amul infrastructure bu bëri. Loolu tey loolu day handicapé football bi, day tax ñu bëri sax jënd dëkk bi dem ay Mauritanie, yeneen fenn di football quoi. C'est vrai que su mel ne Mame Diop def na fi war defar stade bi war bu macha Allah boo xam ne rafet na trop. Na ay terrain basket ñu gën yokk, bu ñu gënee yokk daal bu ñu gënal toutes les communes am stade, am terrain basket, am terrain handball, ndax sport bi dafa baax, mooy développé, dafa bokk ci facteur de développement. Sport dafa nekk luy dajale ay doomu aadama, leen di boole. Sport dafa war a nekk un facteur de cohésion sociale, indi jàmm, indi salaam ci dëkk bi. Mais sport boo xam ne indi xeex féewale, loolu moom taxuñu koy wax. Boo see ay grands problèmes yu am ci monde bi, sport moo ko réglé.
Acca kon boog Seydou, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xibaar ñeel ànd ak cosaan, dañuy ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 23 at tey gannaaw bi président poète bi di Léopold Sédar Senghor génn àdduna, kuréel gi di Groupe de recherche international Léopold Sédar Senghor daal di présenté benn fonds d'archives ngir fësal patrimoine u président Senghor. Ñu doon amal boobee présentation ci maison du Parti socialiste ci teewaayu kilifa wu parti yi, Ababayo.
Ay archive yuy wax ci dundu politique, économique ak social bu Léopold Sédar Senghor, ñu ngi ko téye bu baax ca maison bu Parti socialiste, mu nekk benn trésor pour askanu Sénégal. Mouhamadou Moustapha Sow nekk jàngalekat ak gëstukat ca département bu histoire ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar.
Damay faral di wax ne mënuñu bind histoire Sénégal bi commencé 1960 ba tey te ñëwoo fi, parce que dafa am document yu bëri yoo xamante ne ñu ngi ko denc fii te nit ñi xamaguñu. Document yi fi nekk, document yi laal na fépp ci mbirum développement Sénégal.
Groupe bi ñu dippee Senghor di xamle solo ngir ñu dugal étudiants yi ci lu nu mel ngir gën a mën a téye archive yi nga xam ne soxal na président poète bi, waaye itam li jëm seen wàllum mbindum mémoire ci bu ñuy jeexal seeni njàng.
Groupe Senghor, pour ñun dañu yaakaar ne liggéey bu ñu tàmm mënuñu ko def ci ñun enseignants yi dong, ñun chercheurs yi dong. Il faut que ñu boole waale suñu étudiants, parce que loo ci lay gën a am njëriñ pour ñun. Étudiant boo koy jàngal, foo munte am opportunité, da nga ko ci war a boole.
Jot na kon liggéey lu tolloo 120 mètres ci wàllu archive bi nga xam ne mu ngi soxal dundinu Parti socialiste diggante 1948 ak 2024. Atoumane Ndiaye mooy organisateur des archives bu Parti socialiste.
Mu mel ne suñu mission en tant que archiviste mooy fexe ba lépp lu bàyyi nañ ko mu nekk bind, ñu téye ko téyin boo xamante ni ñi nekk tey jii di ay gëstukat ak ñi ñëw ëllëg mun a xam fu ñu mën a wéer seen bind. Mu mel ne donc lii yoo monsieur Sow def dafa valoriser suñu archive, parce que wane na ni Senghor nekk na nit ku Sénégal duñ koy damoo ba nag fu ay bindam nekk ñu xool ko, war na am solo ñu toppatoo ko. Fii nag li fi nekk ci archive, daanaka boo ko doon calculer ci mètre, mot na 100 mètre, te yemul rek ci archive, waaye yem na aussi ci archive yoo xam te ni ay audiovisuel la.
Jaajëfal Ababa Yomi taataan yile kaddu. Le 28 décembre bi ñu dëgmal nag, musée des civilisations noires dina dalal finalu concours lecture à haute voix. 25 finaliste la ñu jógee ci école publique ak privée yu Ndakaaru. Taskatu xibaar bi di Astou Mbène Thioub mooy kii taxawal bi lay concours.
Finalement, bu ñu defee zéro faute ba pare, dañuy toog ak xale yi te defay activité bi ñuy def nag. Tout le temps ñu def ay concours de lecture à haute voix, mais chaque fois bu ñëw ñu naan taameen def ko concours taameen, ma ne hé, da ngeen may sonal rek, dañ ko yemale fii. Mais bon, à force xale yi di am bëgg-bëgg boobu, ma gis ne kat yitteel na leen, te ñi nga xam ne doon na ñëw pendant 3 mois ci activité yi ñu doon def nag, am na lu mu leen jural après seen cursus scolaire. Après la ñu xool ak Moukat édition, ñu ne waaw, nañ ko def comme xale yi bëgg nañ ko, du yomb, mais nañ ko def ngir mbégte moo xamante ni si ñoom dinañ ko ci am. Dañ koy def tamit ak njëriñ boo xam ne dañ ko gis ci livre yi.
Waxtaan gi ni mu gën a yaatu ni ki ëllëg samedi, Astou Mbène Thioub ak ñaar ci ay finaliste concours yi ñooy doon suñu gan ci seen magazine Xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje kon ëllëg incha Allah.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Denc ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jël ma dugal ma ci kaso bi, tëj ma fa rek mooy mën a tax ma bàyyi maire bi. Kàddu yooyu Barthélémy Dias wax démb moo xëy di riir ci yéenekaay tey. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk li Quotidien. Mu dolli fa ne bés bu ñu bëggee taxaw ngir jële maire bu Dakar ci samay loxo, ci la résistance ba di tàmbali. Préfet bu Ndakaaru bi ko bëgg a jële ca maire bu Ndakaaru, Barthélémy Dias nee na amul sañ-sañ bi. Ab décret présidentiel rek moomu fu mën a jële, te décret préfectoral wala décret ministériel kenn mësu koo dégg. Lu jëm ci rajo gi ñu ko rajo ci Assemblée nationale, li mu jàpp moom Barthélémy Dias mooy su bokkuloon ci élection législative yi, li ko fa dal du ko fa dal. Ñu dali ci xët mu njëkk journal Tribune, fekkaat ko fa moom Barthélémy Dias, ma nga fay wax ne gaañ dañu ma bëgg a jële ci mairie bu Ndakaaru te bëgguñu ca taqal seen loxo. Nay na it du ma def ne Ousmane Sonko taxaw di woote gat sa gat sa, donte yéenam yëpp moom Ousmane Sonko muy tëj ma ci kaso bi, waaye la ma ko waxoon rek laa koy waxaat, Sonko tuuti na ci fexel ma. Nee na it muy moom di Diomaye Faye nañu xam ne man Barthélémy Dias maa leen gën a ñaaw ci wàllu politique. L'Observateur xëy dellu siwaat moom it ci xëtamu njëkk ci kàddu yi Barthélémy Dias yi mu wax démb ne képp ku ma bëgg a jëlee ci mairie bu Dakar da nga may tëj ci kaso bi ba pare. Mu pare ca di leeral ci journal L'Info ne xëy na dana ñàkk ay bataille, waaye guerre bi moom dañu koy gañe. Def leen lu leen neex, yëgaluma ko sama yaram. Li leer ba leer mooy na ngeen xam ne man Barthélémy Dias maay ki leen di jële ci pouvoir bi. Barthélémy Dias nañ ñi faloon Abdoulaye Wade, faloon Macky Sall, ñoo leen folli te ñàkk bilan taxul ñu folli leen, waaye dañu dem ba ci biir bëgg di wane kilifteef ak di salfaañe état de droit. Lii rek a tax askan wi folli leen. Yéen it bu ngeen tegoo ci yoon wooyee, ñu jaare leen fi ñu jaarele Wade ak Macky. Journal Libération xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne Ngoné Mbengue mi ne woon premier adjoint bu maire Dakar, bokk ci Taxaw, mooy maire de Dakar jamono ji. Moom la ñu tànn démb ngir mu assurer intérim bi en attendant ñuy xam lu yoon di dogal ci recours yi fi Barthélémy Dias yóbbu. Recours yooyu, Libération nee nañu 31 ci weeru décembre ca la ñu koy càmbar. Ñu càmbar ci xët mu njëkk sur soit société civile gi ci réew mi yëkkati seen kàddu di ñaaw lu ñuy ne keroog dafa am ay conseil municipal yu bëggoon a dugg keroog ca mairie bu Ndakaaru, ñu tere leen ko. Collectif des organisations de la société civile pour les élections ñoo koy ñaawlu. Point Actu nañu nee nañ ak jaaxle lañ am, ndax ci décision bi jógee ci préfet bi amul fenn fuñ ca gis ñuy waxee ne dañuy tere conseil municipal yi ñu dugg ca mairie ba. Conseil départemental bu Kër Massar, ndaje mi mu doon amal àndoon ci ak ministère microfinance, économie sociale ak solidaire, journalisé ko xëy na ko ci xëtamu njëkk. Forum international la bu ñu jagleeloon économie sociale ak solidaire. Yéenekaay bi dikkaat ak ñun ci réunion de concertation bi ñu ci doon def, mu doonoon ci teewaayu ministre microfinance di Alioune Dione, ma fa xam ne ne jubal bu amul, économie sociale ak solidaire du mën a am, te ñaar yooyu fu ñu amul ak développement du fa mën a am. Deuxième édition forum économique, commercial ak investissement ba woon ca Gambie, Soleil national moom la xëyee ba dañu xamal ne ñaari réew yi muy Sénégal ak Gambie bokk nañu genn kàddu ngir mën a bokk benn yoon. Liñ ci jublu mooy gën a dooleel seen jëflante di coopération bi dox ci diggante Gambie ak Sénégal. Sénégal ak li ñu fi bëgg mu di ndox mu sell mu daj réew mi yépp fii ak 2030. Sud Quotidien nee nañu lu jege lool la waaye lu sori lool la. Journal bi teg ci dem ci Ziguinchor, Sédhiou, Ndar, Kaolack ak Mbour ngir wax ñu fu ci nekk ak la fa xew. La xewoon ca Bati Plus, Les Échos mi ngi ñuy xibaar li ci justice dogal. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Mboolem ñi ñu ci tudd mu di prévenu yi, yéenekaay bi nee nañu yoon daan na leen 3 ati kaso, teg ci alamaan leen 3 milliards yu ñu war a fay.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk jaa ngeen jëf, xibaar yi foofu lay buuree. Gën na ca fës nag Barthélémy Dias di mairie bu ca mairie bu Ndakaaru bañ ko fa jëlee daal ni ki démb yëkkati na ay kàddu daal di dànkaafu ne ña ko fa bëgg jëlee nañu xam ne seen loxo dina takk, bu dee sax bëgguñu ko laata ñuy am lu ñu bëgg moom nañu xam ne loolu dina am. Ne nag xalaatul dem foofa ca Assemblée nationale, donte ne sax justice wala yoon dina ko jox lii di dëgg. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Nourou Ba moo fare woon ci micro bi technique, Abdou Thiam Maysa Mbaye moo fare woon ci digital bi. Ci kanam incha Allah pencu ak Cheikh Tidiane Diagne. Asalaamaaleykum.
Soumari.com indil na leen seen spécial promo tàggatoo ak 2024 du 5 31 décembre 2024 pour partager avec vous cette fin d'année tout en beauté. Soumari.com vous propose téléviseur à partir de 53 000 francs, réfrigérateur à partir de 126 500 francs, congélateur à partir de 85 000 francs, de la sonorisation à partir de 41 500 francs et plein d'autres articles pour votre plus grande satisfaction et à des prix toujours exceptionnels. Commandez vite, c'est www.soumari.com wala ngeen woote gaaw, c'est 33 840.